Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si ci jataay bi ñu tàmbali woon démb, aju ci xareb Uhud, di gazwatu Uhud, nekk xare bu màgg ci lislaam. Ñu waxoon ne mi ngi amoon ci troisième année ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw Badar gi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala may na ci jullit ñi ndam lu rëy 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 ci yéefar yi. Loola metti woon leen lool ñoom yéefar yi, ba ñu namoon a fayu, ba moo waral lii di Uhud. Waxoon nañ démb ci nañu ñëwee ba foofee di Uhud, nga xam ne soriwul Madina, montagne bu màgg boobu nga xam ne moo tax ñu tuddee xare bi gazwatu Uhud, ndax foofa la amee woon. Tolloon ci 3000 ñoom yéefar yi, di 3000. Ñoom jullit ñi ba ñuy génn Madina tolloon nañ ci 1000. Waaye bañ demee ba sa yoon ba, ki nga xam ne mooy rasul munafiqin, di jiite woon naafiq yi, di Abdullah ibn Ubay ibn Salul, afwan Muhammad, kooku na wàññi kàddoom bi wala moom. Abdullah ibn Ubay ibn Salul wàññeekook 300 ci armée bi, ba ña sa desoon toll ci 700, muy 700 yoo xam ne ñoo waroon a jàmmarloo ak 3000. Ñu ëpp leen fuuf ci wàllu lim, ëpp leen ci armement ak lépp. Waaye Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, stratégie bu màgg mi nga xam ne laloon na ko ci tàmbali xare bi, ànd ak jullit ñi tënku ga ñu tënku woon ci ndigalam, may na leen ñu gañe leen ci njëlbeen ga, ba ñu daw ñoom yéefar yi, ñu rey ci ñoom lu takku, ba mu jaaxaloon leen lool, mu ñoo fexe ba jekk jullit ñi. Waaye loola woyul, ndax sànnikat ya nga xam ne muy fittkat yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon na leen ñuy 50, toll ci 50, 50. Mu ne leen nañu yéeg ci montagne boobi di Jabalul Aynayn, nit ñi xamee ko tey ci Jabalul Ruma. Digaloon nañ sax foofu seenum njiit di Abdullah ibn Jubayr, buñ fa wàcc mukk fileeg beneen ndigal jógewul ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw. Ndigal loolu lañ ko man. Te pourtant seen njiit ga bàyyi loon leen xel loola, ne leen Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ nañu sax fii, buñ fi wàcc, même buñ gisee picc yi di leen këf mbaa tan yi di wàcc, bu ñu wàcc. Waaye ñu moy ko ba ñu ëpp ci ñoom dal di wàcc. Foofa nag la mbir mi tàmbalee soppeeku. Xaalid ibnul Walid ma nga xam ne moo féete woon ci may mën a armée yéefar yi, am porox ndoll gum leen jaare ba mbir yi daldi wëlbatiku ci kaw jullit ñi, metti lool ci ñoom, ba ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay gaañu gaañu yu metti mu jëlee ko fa Uhud. Dinañ ci ñëw insha Allah ci ak yaatal. Ba soppeeku gu rëy daldi am ci xare bi. Démb taxawoon nañ ci njàmbarte lu rëy nga xam ne saxaaba yi wane nañ ko ci xare bi di Uhud, ba limoon suñu takku ci ñoom. Tey insha Allahu taala dinañ lim ñenn ci ñoom ci jigéen ñi, Ndax it ñoom it amoon nañ ci waar wu rëy wuñ ci bayoon. Jigéeni saxaaba yi nga xam ne teewe woon nañ xare boobu yi, ku ci mel ni sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha, ummul muminin, kadalika Ummu Sulaym al ansariya, Fatima bintu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu anha, ak ñoom Ummu Umara, Nusayba bintu Kaab radiyallahu taala anha, ak ñoom xam na ak ñeneen, waaye dinañ ci doyloo rek ñii ma la wax ngir nettali la lenn ci seen jaar-jaar ci xare boobee, ngir wan la njàmbarte ak butulaat yu mag yi nga xam ne saxaaba yu jigéen ñi di saxaabiyaat yi wane nañ ko sax. Su ne Aïcha radiyallahu taala nettali na ne: ma raaytu axadan afdala min Fatima radiyallahu anha gayra abiha. Nee na gisuma ku gën Fatima, gisuma ku gën Fatima, xanaa baayam mu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam rek laa gis ku ko gën. Mu ne shahidat Fatimatu Uhudan maa nisa. Fatima fekke woon na Uhud ànd ak jigéen ñi, maa nisa allati xadarna ila Uhud, ànd ak jigéen ña nga xam ne ñoom fekke woon nañ Uhud di saxaabiyaat yi. Mu ne walamma jurixa wajhu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko gaañee ci xar kanamam, kaanat Fatimatu radiyallahu anha tugassiluhu wa Aliyun yaskubu almaa bilmijanni, falamma ra'at Fatimatu anna almaa la yazidu addama illa kathra, axadat qit'atan min xasir fa axraqatha wa alsaqatha biljurxi fastamsaka addamu. Bis ba mi ngi ci Albuxaari. Sunu Aïcha nee na Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko gaañee ci xar kanam gi, waxoon nañ la dinañ ci ñëw, gaañoon nañ ko mu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba lii di al-mighfar, muy casque yi nga xam ne xeexkat yi dañ koy sol, nga xam ne ci weñ la woon, weñ gi dafa duggoon sax ci biir kanam gi ba yegg ci yax bi, deret ji di tuuru, deret ji tuuru. Mu ne sunu yaay Aïcha nee na ma gis Fatima di ko raxasal deret ji, Ali ibn Abi Talib di sotti, di ko sottil am ndox muy raxas deret ji di gën a génn, di gën a tuuru. Fatima ba mu gisee loola, mu jël ci basan gi daal di koy lakk ba mu nekk dóom, xasiir, ba mu nekk dóom, mu taf ko si, loolu moo arrêté deret ji. Noonu la Fatima jëflanteeg gaañu gaañu boobu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di baayam gaañu na ko ci xare boobu. Kadalika Ummu Sulaym miñ la wax léegi, Ummu Sulaym nga xam ne mooy yaayu Anas ibni Malik, di soxnas Abu Talha. Abu Talha waxoon nañ la démb njàmbarteem, njàmbaar gi mu wane ci xare bi. Anas nee na: wa laqad raaytu Aishata bint Abi Bakr as-Siddiq wa Umma Sulaym wa innahuma la mushammirataani ara xadama suuqihima tunqizaani alqirab, wa fi lafz tanqulaani alqiraba ala mutunihima tufrigaani almaa fi afwaahi alqawm thumma tarji'aan fatumli'aaniha thumma taji'aani fatufrigaaniha fi afwaahi alqawm. Xadis boobu kadalika mi ngi ci Albuxaari ak Muslim. Anas mooy nettali, te lii muy nettali yaayam la gis Muy Ummu Sulaym ak sunu yaay Aïcha radiyallahu taala anha. Anas ne gis naa Aïcha bint Abi Bakr ak Ummu Sulaym ci xare bi, ci xare bi Uhud. Ñu ngi takku ba dëgër, yoroon li ñuy tudde ay xirab. Xirab ndab la luñ daan def ndox, maanaam der lañ daan jël, ñaw ko, di ci sol am ndox, di ko wékk ci kër gi, di ko naane, wala bu ñuy tukki yóbbaale ko. Ci xare bi nee na sunu yaay Aïcha ak Ummu Sulaym, kenn ku ci nekk mi ngi yoroon xirba goo xam ne da dem root ko ba mu fees, yanu ko ci ndiggam, di daw di ñëw di nandal mujaahidoon yi, maanaam di nandal saxaaba yi nga xam ne ñoo doon xare, di leen ko sottil seen gémmiñ, di leen, maanaam ñoom ñoo koy téye. Loolu la jublu ci tufrigaanil maa fi afwaahil qawm, maanaam ñiy ŋaang ñu leen koy sottil ñiy naan, bu jeexee ñu delluwaat rootaat ñëwaat defaat noonu. Soxna yi noonu lañ nekke woon ci xare bi ci Uhud. Amma Ummu Umaara, wa ma adraka ma Ummu Umaara, Nusayba bint Kaab radiyallahu taala anha, al ansariya min Bani Najjar, kanat tuqatilu bissayf wa tarmi binnabl duna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wal muslimin hatta athxanatha aljirah. Moom jigéen la joo xam ne moom dafa yoroon ngànnaay, jaasi la yoroon, di xeex, di défendre Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sànni ay fit ba ñu gaañ ko ay gaañ, ay blessure yoo xam ne gaañ yu métte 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 la jëlee Uhud, moom Ummu Umaara. Ba fi féeteeg mbaggam fii amoon na benn cicatrice boo xam ne dafa xóotoon lool, benn gaañu gaañu boo xam ne dafa xóotoon lool. Noonu la mujj mel. Ba ñu mës ko laaj: "Waaw, sa gaañ-gaañ bi moom lu ko waral?" Mu ne: "Ibnu Qami'a aqma'ahu Allah." Thumma qaalat: lamma walla annaasu an rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yawma Uhud, aqbala Ibnu Qami'a wa huwa yaqul: dulluni ala Muhammad, la najawtu in naja, fa'taradtu lahu ana wa Mus'ab ibnu Umayr. Mu ne gaañ-gaañ bii day Ibnu Qami'a moo ko waral, kuñ naan Ibnu Qami'a daal di koy ñaan ak maahu Allah, ne nit ñi keroog Uhud bi mbir mi tàngee, bi xare bi tàngee ba nit ñi daw, waxoon nañ leen daw bi démb, maanaam bi affaire yi jaxasoowee ñu daw bàyyi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne man maa fa taxawoon, moom Ummu Umaara ak Mus'ab ibn Umayr. Ibnu Qami'a jóge fele, yéefar boobu bëggoon a rey Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ibnu Qami'a naan: "Dulluni ala Muhammad, wan leen ma ana Muhammad, wan leen ma Muhammad." Maa ngi taxaw, man ak Mus'ab ñoo dox digganteem ak Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ak ñenn ci nit ñi saxoon keroog, nga xam ne tolloon nañ ci fukk ak nangam. Mu ne wa unaasun mimman thabata maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ ñëw ci wax leen ñooñu, am na ñun ci romb ci ñoom Abu Bakr, ñoom Umar, ñoom Abu Talha ak ñoom Az-Zubair, Saad ibn Abi Waqas. Ñooñu ñoo saxoon foofu, ñooñu moom mos ñoo bouger foofu ci wetu Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Ibnu Qamiya bi mu dikkee, fa darabani hadihi darba, moo ma dóoroon dóor bii, maanaam cicatrice bii moo ko waral, moom moo ma dóoroon dóor bii. Mu ne wa laqad darabtuhu ala dalika darabat, walakin aduwa Allahi kaana alayhi dir'aan. Bi ma dóoree, ma nit dóor naa ko ay dóor yoo xam ne, waaye nag moom noonu bi Yàlla bi daa am ñaari dir la soloon. Dir mooy gilet de bataille yi nga xam ne xeexkat yi dañ koy sol, nga xam ci weñ lay nekk, mooy tax jaas yeeg yooyu. Moom ñaar la ci soloon, yéefar boobu di Ibnu Qami'a. Loolu moo tee ma rey ko, waaye kon dóor naa ko ay dóor yoo xam ne moom ndaw si mooy wax, Ummu Umar. Ba Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu jëlee ne mu ne: sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: ma ltafattu yaminan wala shimalan yawma uhudin illa wa ana araha tuqaatilu duni wa qatalat yawma idin rajulayni min almushrikin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax lool ci. Omar nee na dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne keroog Uhud, fu ma tourné rek, bu ma tourné sama droite, bu ma tourné sama gauche, di gis ndaw si Ummu Umara di ma défendre, mooy tuqaatilu duni, di ma défendre. Te keroog rey na fa ñaari yéefar, ñaari mushrik, moom ndaw si moo leen rey. Kii mooy Ummu Umara Nusayba bintu Kaab al Ansariya radiyallahu taala anha. Kon butulaat yi ni lii ak tënk la rek ci njàmbarte gu màgg gi nga xam ne saxaaba yi wane nañ ko ci xare bi di xare bu Uhud, doon xare bu métte métte métti ci jullit ñi, métti woon lool ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax wax naa la léegi bi nga xamee ne bàyyi nañ ndigal li leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon ci ñu waroon a sax ci fa mu leen placé woon, ba moo waral lii, nit ñi dañoo tàqali ko, nekk ay pàcc ay pàcc. Am na ñoo xam ne noonu lañ jaar dem. Wax nañ leen démb ci Anas ibn Nadr ak ñoom dajaloon ñuy dellu Madina. Mun leen fu ngeen jëm? Ñu naan ko rey nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mun leen waaw yéen, bu ñu reyee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax du ngeen dem dee ci li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de? Allahumma inni abra'u ilayka mimma sanaa haula. Ba noonu la àndaat ak meneen mbooloo moom daal di ñëwaat, moom Anas ibnu Nadr, ba ni ñu ko faate. Ña nga xam ne ñoo desoon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw bi nga xamee ne am nañu ñu bari ñoo xam ne maanaam dem nañ, majmua sagira la woon min al muslimin, ñoo xam ne ci fukk ak nangam lañu toll. Ndax dem na ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir nit ñi gisatuñ ko, gisatuñ ko. Loolu tax rumeur yooyu daal di jóg, rumeur yi doon wax naan Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rey nañ ko, rey nañ ko, ba am ku ko gis ci wàllan saar yi. Ki ko gis ci wàllan saar yi commencé yuuxu: abshiru, hada Rasulullah. Nan jullit ñi bëgg leen, Yonent baa ngi nii, gis naa ko, maanaam mi ngi dund. Yonent bi sallam daal di koy junju, fa ashaara ilayhi an iskut, ne ko na noppi. Dafa waaye da doon yuux, maanaam di ko yuuxu si kaw naan Yonent baa ngi nii, te boobu mbir yi jaxasoo na, peut-être yéefar yi sax ñi ngi seen biir. Anas radiyallahu taala anhu nettali ne ufrida yawma uhudin fi sab'a min al ansar wa rajulayni min Quraysh, wa huma Talha Ibnu Ubaydillah at-Taymi wa Saad ibn Abi Waqas. Ba amoon na instant boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñaar kese fa nekkoon, ñoom ñëpp ci waa Ansaar lañ bokkoon, ba mu des ñaar ñu bokk ci Quraysh, muy Talha ibn Ubaydillah mi ñu leen waxoon démb ak Saad ibn Abi Waqas. Ci la ñu dégg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan: man yarudduhum anna wa lahu aljanna aw huwa rafiqi fi ljanna.
Kan mooy dox sama digganteeg yéefar yii? Bu ko defee mu daldi dugg aljana, ànd ak man ëllëg aljana. Fa taqaddama rajulun min al ansar fa qaatala xatta qutil. Am ci waa Lansaar yi ku fël dox digganteem ak yéefar yi, di xeex ak ñoom, di xeex ak ñoom ba nii ñu ko reyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat la mu waxoon: man yarudduhum anna wa lahu aljanna aw huwa rafiqi fi ljanna. Kan mooy dox sama digganteeg ñoom, mu daldi dugg aljana, mbaa mu ànd ak man ëllëg aljana? Keneen génn ci waa Lansaar yi. Waa Lansaar yi di def noonu, di def noonu ba juróom-ñaar yépp jeex. Maanaam ña fa nekkoon ci waa Lansaar ñépp dee, ñu rey leen. Ba ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: ma ansafna asxaabana, mooy waa Lansaar. Waa Lansaar day, maanaam, maanduwuñu si suñ diggante ak ñoom. Ana muhaajiruun, maanaam ana muhaajiruun yi. Ci la Saad dal di fëllee, Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu, mi ñu leen waxoon démb ak njàmbaarteem, nañ ko tënk fii ndax waxoon nañ ko démb, ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko lam ko ñaanal. Kon ñoo ñi ñooy ñi desoon, ñoom Saad ibn Abi Waqaas radiyallahu taala anhu, ba Yonent bi som naan ko: fidaaka abi wa ummi. Moom ak ñoom Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu, ak Umar ibn al-Khattab, ñoom Az-Zubayr ibn al-Awwam, ba keroog la ne ko xawaariyi Zubayr. Ñoom Abu Dujaana mi ñu leen waxoon démb, nga xam ne moom lépp lu doon fit yi waroon a jëm ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndiggam la ko daan jox, ba ay fitt yu bare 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 keroog ci ndiggam lool yi la dal, au lieu que muy dal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon bu ñu waxee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daj ci xare bi di Uhud, Anas nee na: kusirat rabaiyatuhu yawma Uhud. Keroog Uhud lañu damm li nga xam ne mooy bëñam, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa rumiya ramyatan ala katifihi, am beneen sànni boo xam ne ci wagg ba, mbagg ma la dal. Wa shujja fi jabhatihi, ñu toj li nga xam ne mooy jëwam, moom Yonent bi sallallahu, hatta saala damu ala wajhihi, ba deret ja di wal ci xar kanam ga, moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa ja'ala yamsaxu dama an wajhihi wa huwa yaqul: kayfa yuflixu qawmun fa'alu hadha bi nabiyihim wa huwa yad'uhum ila rabbihim. Deret jay wal ci kanam ga, mu naan: waaw, aw nit ñoo xam ne nii lañu def seenub yenente, mu leen di woo ci Yàlla, ñu def ko nii, ñii naka la ñuy texe? Ci la Borom bi tabaraka wa taala wàcce: laysa laka min al amri shay'un aw yatuuba alayhim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Loola nag maanaam du sa mbir, mbir mi mbiru Yàlla subhanahu wa taala, bu leen di nangul ak tuub mbaa mu leen di mbugal ndax dañoo tooñ, loolu Yàlla subhanahu wa taala. Te ñu bari ci ñoom dañoo tuub, ñu bari ci ñooñu dañoo tuub dugg ci lislaam, seen lislaam rafet, Borom bi tabaraka wa taala gërëm leen. Ñoom Xaalid ibn al-Walid, ñoom Hisham mi doon ñaanal, ibn Amr ak al-Walid, dañoo tuub. Foofu Borom bi tabaraka wa taala di fa wane li nga xam ne moom mooy kenn gi mu nekk kenn mbiram, amul keneen koo xam ne ni am na ci wàll loo xam ne mbiru Borom bi la tabaraka wa taala, ku muy nangul tuub ak ku mu dul nangul tuub. Ña nga xam ne nag ñoo ko def loolu, gaañ-gaañ yu metti yam jëlee ci Uhud, Ak ña nga xam ne ñoo amoon intention ak yéene faat ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ay ahadis ñëw ci ñoom, ñenn ñi su mel ni Utba ibni Abi Waqaas ak Abdullah ibni Qami'a mi ñu leen wax léegi, Ibnu Qami'a mi ndaw si doon wax sànq, ak Ubay ibni Xalaf mi nga xam ne moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko rey, dinañ ci ñëw. Ñëw na ci xadis mu ne: ishtadda gadabu llah ala qawmin faalu bi nabiyihi, yushiru ila rabaiyati. Merug Yàlla day tar na ci ñi nga xam ne ñoo def seen yenente nii, muy joxoñ gaañ yiñ ko gaañ moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te li ñu fi dul mooy ña nga xam ne moom tuubuñu. Bismillah, Utba mi ñu la wax léegi, Abdullah ibn Qami'a. Ndax Abdullah ibn Qami'a moom moo sànni yenente bi sallallahu alayhi wa sallam xeer woo xam ne ci bakkan ba la dal alayhi salaatu wassalaam. Moom moo damm li nga xam ne moom mooy bëñam, moo toj li nga xam ne mooy xar kanamam, maanaam sa jëba, moo ko dóor dóor boo xam ne mixfar bi ñu leen waxoon sànq muy casque bi, weñ gi dugg ci biir kanam gi, moom yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ki def loola mooy Abdullah Ibnu Qami'a. Amma Ubay ibni Xalaf, Ubay ibni Xalaf moom la ñu waxoon démb ne moom depuis ca Makka moom da doon yafal aw fasam ngir rek nee na bis bi muy rey yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci fas woowa la yéeg. Ci Uhud ci la ñëwee ba si yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, doonte ne fekk ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gaañ ko ay gaañ yu metti, waaye bi mu dikkee yenente bi sallam dane bàyyi leen ko moom Ubay ibni Xalaf. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa def ak moom li ñuy tuddee mubaaraza. Mubaaraza mooy ñëpp bàyyi leen yaag moom, ngeen léewtu, ngeen dafa mubaaraza ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, fa qatalahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenente bi faat ko. Mooy cundung koo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mës na koo faat ci xare, ndax mës ta faat nit. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xare moo ko daan diriger, moo daan jiite xare, bal da daan xare ba saxaaba ne bu ñu tiitaan sax ci moom la ñuy làqatoo, waaye mës ta faat. Waaye kii moom Ubay ibni Xalaf, kii moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faat, ndax moom dafa ñëwoon uniquement, amul woon beneen yéene lu dul faat yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te ku yegg foofu nag moom, wax dëgg fa Yàlla, yeeyoo naa faat. Waxoon nañ leen ci adadu shuhada, ña nga xam ne ñoo fa daanu ci xare boobu, yegg nañ ci 108 ci lim seeni tur. Ñenn ñi dañoo sukkandiku ci yenn riwaayaat yi wax naan comme Anas ba mu ne qutila yawma idin 70, fekk lam si jublu ci waa Lansaar yi kese, maanaam 70, lu tolli 70 ci waa Lansaar yi faat nañ leen. Loolu waa Lansaar yi la kese, mais boo boolee ñëpp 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 ñañ faray ci seeni tur, lim nañ leen ba ñu yegg ci 108. Kon mu nekkoon lu metti ci jullit ñi, ba moo waraloon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi xare bi jeexee, ñu gasal leen foofa seeni bàmmeel, mu daan dajale ñaar ba ñett ci benn bàmmeel. Daan na laaj kan ci ñoom moo gën a mokkal alquran, ku ëppale alquran ci ñoom, buñ ko nee diw, mu jiital kooku ci laxd bi, teg sa kam say teg, teg sa kam say teg. Foofa lañ leen denc ca Uhud, maanaam ci fa ñu daanoo ci xare bi, donte ne tuxal nañ leen gannaaw bi.
Gannaaw gi tuxal nañ leen. Maanaam tey boo demee Uhud, armeel yooyu ngay gis ñu naan la foofu la saxaaba yi tëdd, du foofu lañ leen dencoon, gënoon nañoo jege montagne bi. Waaye ci jamonoy Muawiya radiyallahu taala anhu, dafa am ndox mu fa jaaroon ba am ay bàmmeel yoo xam ne doon nañ sulleeku gannaaw 40 at ak nàngam, maanaam lu ëpp 40 ans, dara soppeekuwul ci ñoom, ñu tuxal leen, ñu tuxal leen. Lu jiit lool sax, Jaabir tuxaloon na papaam muy Abdullah ibn Haram, man moom lañ njëkkoon a rey foofu ci xare bi, moo njëkk a daanu ko shahid. Jaabir tuxaloon na ko. Ñeneen ñi ci des ñëpp après ñu tuxal leen. Nee na bi ñu leen di tuxal, dara soppeekuwul ci ñoom. Ba si am na si ñoom koo xam ne muy Amr ibn al-Jamuh bu ma juumul, biñ koy tuxal di gas noonu, am na si koo xam bi mu doon gas ci la ko fas bi laal, deret di génn. Loolu lépp di wane maanaam nañ leen suule woon noonu lañ leen fekkee gannaaw ay ati at yu ba ay at yu baree baree bari. Bal lu jiitu loolu lépp, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci ñoom ne bu leen jàpp ne ñii dañoo dee, ñii ña nga fa seen borom tabaraka wa taala, Yàlla di leen wërsëgal sa aljana ya. Maanaam ruuxu shahid, ki martir ci yoonu Yàlla, biñ koy rey noonu, ruugi bi muy génn ci yaram wa la jëm aljana, fi ajwaafi tayr, comme ni ñu ci as-saxiix. Bal Abdullah bi ñu leen wax léegi, Abdullah ibn Haram, nga xam ne ci xare boobu la daanu, borom bi tabaraka wa taala dafa wax ak moom direct ci as-saxiix ne ko: tamanna yaa abdi, tamanna, maanaam loo mébét, mébétal ma, ma defal la li nga mébét. Mu ne ko li ma mébét mooy ma delluwaat. Ba mu gisee li ko Yàlla subhanahu wa taala fay, mooy ma delluwaat di xare ci sa yoon ba martiraat. Mu ne ko lool nag dama dogal ne maanaam ku xës ba deemam dootoo dellu, wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. Waaye mu ne ko dinaa, maanaam dinaa la ko jottali waa àddina, te mooy la borom bi tabaraka wa taala wax: wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaat bal axyaa inda rabbihim yurzaqun farixina bima aataahum allah min fadli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne arwaaxuhum fi jawfi tayrin xudrin tartacu fi ashjaari aljanna. Seen ruuya ñoom shuhadaa yi sa saasa, maanaam ashahid bu ruwam génne ci yaram wa rek day def direct aljana, nekk ci ay picc yoo xam ne dañuy wër ci biir aljana. Loolu la borom bi tabaraka wa taala jagleel ñi nga xam ne ñooy ashuhada. Donte ne xare bi metti woon na lool, te la ko war a lool mooy goo xam ne mooy nañ ko ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dars la woon, maanaam njàngale la woon, njàngale la woon bu rëy rëy rëy. Moo tax gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala dalal na leen, xamal ne leen lii dal leen ci xare bii nii dafa war a nekk ci yéen njàngat. Wala tahinu wala taxzanu wa antum al a'lawna in kuntum muminin. Waxaat na leen ne leen in yamsaskum qarxun faqad massa alqawma qarxun mithluhu wa tilka al ayyaamu nudaawiluha bayna annaas wa liya'lama allahu alladina amanu wa yattaxida minkum shuhada wallahu la yuhibbu alzalimin wa liyumaxxisa allahu alladina amanu wa yamxaqa alkafirin. Dafa bokk ci maanaam xikma borom bi tabaraka wa taala ne bu fekkee lu metti da leen a dal keroog ci xare boobu, xam leen ne maanaam seen noon it loola dal na leen, te àddina noonu la, maanaam tilkal ayyaam nudaawiluhaa bayna annaas. Lii dalil la ci ne jullit ñi yenn saay mën nañ leen a jekk, maanaam seeni noon mën nañ leen a jekk, am ci ñoom ndam, waaye loolu dafay tekki ne ndax ñoom noon yi ñoo nekk ci dëgg? Déedéet. Maanaam ibtilaa la ak nattu la. Bu fekkoon Yàlla dafa def jullit ñi rek ñooy am ndam saa su ne ci kaw yéefar yi, fu jullit ñi jàmmarloog yéefar rek jullit ñooy am ndam, kon nañ xam ne xalaas maanaam. Waaye ibtilaa la, Yeesaay nga am ndam, yeesaay ñu jekku la. Badar dañ leen a jekku lool, ñoom yéefar yi. Waaye Uhud ci tàmbale gi jullit ñi gañe nañ, waaye mujj nañ yéefar yi ñoom it jekku leen lool, ñoom jullit ñi. In takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Loolu mooy farq bi. Bu fekkee dara da leen a metti, xam leen ne ñoom it ni leen ni mu leen di mettee, yenn saa yi noonu nga leen di jekkoo, ñoom it mu metti leen. Waaye seen farq mooy lan? Différence mooy lan? Tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Yéen da ngeen a yaakaar fa Yàlla loo xam ne ñoom yaakaar luñ. Ñoom kuñ ci rey ila jahannama wa bi'sal masir. Yéen nag bu ngeen dem xare, ihda al xusnayayn, imma nasru wa imma shahada. Ab jullit buy dem ci xare, imma mu jëlee fa ndam, mbaa rek shahada, muy martyr, jëm sa aljana direct. Te loolu mooy farq bi. Te loolu mooy farq bi. Ba am ñu bari ci saxaaba yi bu ñu daan dem sax, ñoom loolu moo leen di gënal. Buggu ñoo delluwaat seen kër yi. Wax nañ leen fi keroog ca Badar, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ne Umayr, maanaam aljanaa ngi nii, mu ne ko dara doxul sama digganteeg aljana lu dul tàndarma yi ma yor di lekk. Kon de moo fi nekkee di ko lekk, kon dund googu dund gu gudd la. Mu sànni tàndarma yi daal di dugg ci xare bi, ñu faat ko. Yonente bi soom seedeel ko aljana. Ñenn ñi ci ñoom buñ demaan xare ba jeex, ñu jëlee fa ndam, kontaan lool di wàññeeku. Ñoom ba léegi des na moom, ñoom liñ bëggoon amuñu ko, maanaam ñoom demuñu woon pour wàññeeku. Te loolu bokkoon na ci farq bi daan wane ñiy gañe yéefa yi, ndax yow ki nga xam ne dafa dem moom pour dee, bokk la ki dem ngir delluwaat ci soxnaam, delluwaat ci alalam ak yow. Kon borom bi tabaraka wa taala defal na leen tasliya, wàcce ci gazwat Uhud ay ayat yu bare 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 bare. Borom xam yi lim nañ ko ba mu ëpp 60 aaya, moo xam ci Ali Imran la wala ci yeneeni saar. Am xasibtum an tadxulu aljannata walamma yatikum mathalu alladina xalaw min qablikum massathum alba'sa waldarra wa zulzilu. Lii bokk na ci tasliya mu leen defal, ndax da ngeen a jort ne da ngeen di dugg aljana nii rek, te borom bi tabaraka wa taala nattuwu leen, jox leen ay misaal ci ñi leen fi jiitu woon, ci lu leen li ñu dajoon ci diine ji. Bokk na sa lam leen waxoon: wa ka ayin min nabiyin qaatala maahu ribbiyuuna kathir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillah wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Ak ay ayat yu bare bare yoo xam ne waxtu wi du ko maye. Lii daal bokk na ci laayaat yooyu ba mu waxee ba ne walamma asaabatkum musibatun qad asabtum mithlayha. Li bokk na ci tasliya gi, maanaam musiba gi dal leen Uhud, mooy jekk gi ñu leen jekk Uhud, xanaa du yéen qad asabtum mithlayha, maanaam ca Badr def ngeen ko ñaar. Ndax boo seetee lañu rey ci Badr ci yéefar yi ak lañ sa jàpp ci prisonnier mu ëpp fuuf Uhud. Te pourtant Badr ñoom yéefar yi, booy xool ci lim bi, nee naa la ci Uhud tolloon nañ ci 3000, ah, jullit ñi nekk ay 700. Waaye ca Badr jullit ñi 300 et quelques lañu, 313, mais yéefar yi nekkoon 1000. Bon, kon booy xool na table bi, la ñu rey ci ñoom ca Badr ak jàpp ci ñoom ay prisonniers mu ëpp fuuf. Moo tax boroom xam-xam yi ne yaani yawma Badr qataltum minhum 70 wa asartum 70, kon mithlayha. Léegi lii dal leen Uhud nag, bi mu leen dalee, qultum anna haada, qul huwa min indi anfusikum. Ngeen nan waaw, lii dal ñu nag Uhud, num ñu dalee? Borom bi tabaraka wa taala ne leen Li tax mu dal leen, delluwaat leen ci seen bopp, yéen a tax mu dal leen. Te loola mooy gi nga xam ne mooy nañ ko ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla subhanahu wa taala jox leen ci dars. Kon lii di gazwat Uhud, mbokki jullit yi, ay duruus ak i ibar yu bare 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 lañ ci mën a jukke, waaye waxtu wi du ko maye. Waaye rek dars bi gën a fës mooy fonk ndigalul borom bi tabaraka wa taala ak fonk ndigalul yenenteem sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ko jullit ñi fonke, nañu xam ne ndam rek la ñuy am. Waaye saa suñu sàggane ndigalu Yàlla subhanahu wa taala, sàggane ndigalu yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, nañu xam ne du ci jëlee lu dul natt, ay nattu yu diis ak ay jafe-jafe àddina balaa àllaaxira. Waffaqa allahu aljamii lima yuhibbuhu wa yardaa. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.